Abonné leen ci seen chaîne YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngir ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الخير. بسم الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki téléspectateurs yu CMF, ñu ngi amati mbégte ak kontante ànd ak yéen fii ci Medina Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, dëgmal bés bu am solo, bés bu mag, muy bésu borom xam-xam bu mag, muy Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab al Allama, ci ndigalu al Khalifa al Muhtaram al Muazzam Mawlaay Cheikh Mahamadou Mahi Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Xaadimul Umma, ak ci teewaayu imam Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Seydi wa Mawlaaya Aliou Cissé, waaye ci kilifteefu Cheikh Mahamadou Arabi Ibnu Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab, xalifa Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab. Daje war nañ tey fas yéene jëm fële nga xam ne moo di Kër Yoro ci bés bu ama am solo, muy bésu ziyaara Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab. Danañ jox kàddu gi ki nga xam ne mooy porte parole famille Cheikh Alhaaji Mohamed Zeynab, muy Cheikh Baye Alhaaji Alquran, di jàngkatu pays Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass, mu dikk ak ñun ci bés bi ak solo bi, tënkal ñu ci dara. Buñ ca noppee, incha Allah, ñu jox chef de village bu Kër Yoro Xoja, Baye Serigne Aliou Diouf, mu dikk ak ñun ci appel au Kër Yoro ak li ko wër yëpp. Buñ ci noppee nag, ñu jox Seydi Arabi Sall mu dikk ci programme bi, incha Allah, naka la war a tëddee ci bés bi. Buñ ci noppee, ñu jox Lamine Thiam mu ñëwal ñu ci ñaari parrain yi am solo yi nga xam ne ñoom lañ parrainé bés bi. Waaye nag bu paree, ñu jox alxalifa Mawlaay Cheikh Mouhamadou Arabi mu daal di tëj, ñaanal ñu. Ñu joxante rendez-vous, incha Allah, ba ca bis ba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew, di jiital si nuyu bi xalifa Medina Baye, sëñ Maay Niass, di si teg imaamul akbar Cheikh Tidiane Aliou Cissé, di si teg xalifa bu Alaaj ma Seynabou, ñu di ko wax Bab si Cheikh Sidi Arabi Niass. Di am mbégte bu baax si jotaay bi nga xam ne baaxoon nañ di ko def chaque année, muy woote boo xam ne woote bu jëm si ziyaare Alaaji ma Seynabou Niass ca Kër Yoro. Te ren ñu fas si ñu jàpp ko le 20 juin. Ñu si woo nag département Nioro yëpp, di si woo commune Wack Ngouna, di si woo commune Ndramé Escale, di si woo Karmaji, commune Karmadiabel, di si woo commune Kër Maba Diakhou, di si woo commune Gent Kay, di si woo commune Taïba Niassène, di si woo arrondissement Paoskoto. Di leen woon nañ leen daan wooyee si bés boobu nga xam ne bés bu màgg la, bés boo xam ne yàgg nañ koo teewee. Ñu ngi si woo famille bi yëpp, di si woo itam borom dëkk yi nga xam ne ñoo nekk si dëkk yi, commune bu nekk borom dëkk ba ñu ngi lay woo si bés boobu nga xam ne bés bu màgg la, bés la boo xam ne bés bu ñuy fuuglu la ci Kër Yoro Xoja, muy siyaare Alaaji ma Seynabou Niass, jàpp ko le 20 juin ca Kër Yoro Xoja. Ñu ngi si woo ñëpp, di woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw, comme niñ baaxoo woon daan ko def rek at mu ne. Bés bi jege si na, ñu ngi si woo ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Programme boobu nga xam ne moom lañ doon jàllale, muy ziyaara bu mag di amee ci dëkk bu tedd, muy dëkk Alaaji Mouhamed Zeynabu Niass, di Kër Yoro Xoja. Programme bi, incha Allahu taala, nii lañ ko bëgg a doxalee. Suñu xëyee, danañ fa wàccee ay kaamil comme ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee at mu nekk ci daara yi nekk biir Kër Yoro ak mbooleem dëkk yi wër Kër Yoro, daara ya fa nekk. 14 heures danañ dellu ca kër ya, dallu ji, dal di xewlu. Buñ añee 4 heures muy 16 heures, gan ñi Ñu daal di leen teeru, teral leen te dalal leen. Ñu ngi ciy xaar waa Wack Ngouna yépp, maanaam maire bi, di fay xaar préfet ak brigade de gendarmerie, nga xam ne at mu jot rek danañ teew. Buñ teewee, sécurité bu mat sëkk bi nga xam ne moom la ñu daan teewee, ñu ngi sàkku si ñoom teewaay comme nañ daan teewee. 17 heures danañ commencé programme bi, ubbee ko ak ay ayat ci Alquranul Karim, ki nga xam ne moo ko baaxoon di def muy Baye Alaaji Alquran, nga xam ne sët la ci Alaaji Mouhamed Zeynabu, moo ñuy jàngal Alquran bi nga xam ne moom la ñu ubbee jotaay boobu. Buñ ci jógee ko, cérémonie officielle bi commencé, mooy gan ñi nga xam ne ñooy ñëw. Suñ jógee ko ci cérémonie officielle bi nag, programme bi dafay daal di commencé. Ki nga xam ne moo yore microcentral bi, Ibrahima Bitey, nga xam ne chaque année depuis ñu commencé ziar bi moom moo ko yor. Su paree nag, am nañ fa conférence bu am solo boo xam ne ki ñu koy defal mooy Cheikh Ahmed Boucar Niang, di kilifa, di borom xam-xam. Bu paree, ñu ngi fay séntu ki nga xam ne mooy xalifatu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di sàkku ci teewaayam comme ni mu daan demee at mu nekk, ak mboolem doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yëpp, yu góor ak jigéen. Su ca noppee, ñu ngi séntu teewaayu imam Cheikh Tidiane Alioune Cissé, comme ni nga xam ne noonu la daan teewee at mu jot. Di sàkku aussi teewaayu naatiqu rasmil xadara Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Alioune Cissé. Gannaaw bu conférence bi paree nag, ba ñoo ñëpp teew ca jotaay ba, ñu fay xaar kaddu gu mat sëkk, kaddu kilifa, kaddu borom jotaay ba, kaddu ki nga xam ne àddina bi yëpp a ngi koy fuglu, ñu ngi koy profité di koy ndokkeel ci barki Dembo Njaay ci Maam Alaaji Abdoulaye ci Dakar. Kaddu yam fa yëkkati, suñ ko waxee xel yëpp dana dem ci kan? Cheikh Seydi Mouhamadul Arab Al Khalifa Alaaji Mouhamad Zeynabu. Bu yëkkatee kaddu ba noppi rek, dañ cey toftal xatmul Quran, ànd ceeg imam Cheikh Tidiane Cissé. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bés boobu nga xam ne moom lañ relaté léegi, ñu ngi ko parrainé ñaari kàngam yoo xam ne ni sëriñ bi moo leen tànnal boppam, muy Cheikh Mouhamadul Aqibu Cheikh Ibrahima Niass ak El Hadji Ngari Béti Diouf, nekkoon ci magi Kër Yoro yi. Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahima Niass moom nag jarbaat Hadj Mouhamad Zeynabu la, nekkoon nit ku baax, nit ku fooglu woon bés bi, mosu koo ñàkk a teewee. Bañ na ko ba Kër Yoro bu ñu ko jàppaan moo fay njëkk ñëpp, suba teel la fay ñëw, indu faak nit ñi ba ziar bi tas mu ñib si. Bi mu dëddoo nag, sëriñ bi amoon xalaat pare ñu moomee ko ci bés boobu, mu am ci cër. Bon, moom li ñu ko jox moo ko moom. El Hadji Ngari moomu Diouf, moom tamit bokkoon ci magi Kër Yoro yi, moom ak ay waajuram yi nga xam ne ñoo dalaloon Alxaaji Mouhamad Zeynabu ca Kër Yoro, moom tamit ñu jox ko darajaay ci bés boobu. Bon, yaakaar naa ne ñoom li ñu leen jox, ñoom ñoo ko moom. Ci loolu nag, buñ ci àggee ak jàmm, am nañ fa kàddu ñoom ñaari kër yooyu, muy kër Cheikh Mouhamadul Aqibu ak kër Alaaji Ngari Béti Diouf. Seen kàddu dina fa jib. Lañ fay wax tamit, suñ ci àggee incha Allah ñëpp dañ ko dégg. Ca loolu tamit danañ ko toftal kàddu la jeunesse de Kër Yoro Xoja, bi nga xamee ne ay jàmbaar lañ, surtout seen regroupement boobu nga xam ne ni xale yu am jom lañ. Lépp loo xam ne lu baax la rek, ñu ngi koy waajal pour ziyaare bi, te noonu lañ ko daan doxalee tamit. Seen kàddu dina fa jib, ñu wax nañ daan waxee, jëf nañ daan jëfee. Suñ paree, sëriñ bi ñaan leen Yàlla ñu tasaaroo ba déwén. Bu loolu passé tamit, ñu ngi ñaanal sëriñ bi ak njaboot gi nga xam ne ñoo fi teew, Yàlla gën leen a dëgëral, Yàlla sàmm leen, Yàlla wattu leen, Yàlla iir leen te aar leen. Bés bi ñuy jëm, Yàlla nañ fa dem ci jàmm, ñëpp si ci jàmm. Lépp luñ fa ñaan tamit, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kàddu imaam tamit duñ ko fàtte su boobaa, ndax daan na fa am kàddu. Bu loolu passé tamit,
Am na doom, suñ kenn ci doomi pays bi, di nit ku baax, di nit koo xam ne nii am nañ ci moom yaakaar bu baax, nekk doomi sëriñ bi, nekk xaritam, nekk xaritu ñëpp, di doomi suñ baay Alaaji Muxtaar Seck, ñu koy wax Keba Seck, muy Naziru Seck, di doom ci sëriñ bi, di xaritam, di koo xam ne nii léppam sëriñ bi la. Moom lañ tànn def ko invité d'honneur bu ziar Kër Yoro 2026. Yàlla na ci àgg ak jàmm. Niñ ko defee invité d'honneur, Yàlla na ko jigee dëkk ba, jigee ko bési ziyaare bi. Nit ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci barke Baay, ci barke borom bés bi. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, ndaw ak mag, ñi ñuy teew fii ci jotaay bi ak ñi ñuy seetaan. Waaye may sàkku balaa ñu wax benn baat, ñu jàng Fatiha benn yoon ak Salaatul Fatihi, addiyal ko suñu ñaari mbokk yoo xam ne ñoom moo seqoon lii, di ci wéttalante, muy Cheikh Mouhamadul Bachir ak Cheikh Ahmad Tidiane, ak mbokk yi nga xam ne ca Kër Yoro lañ newoon, ñoom itam daan bokk ci mbir mii, daan ci def seen man-man, seeni guddeeg seeni bëccëg yëpp, te Yàlla rek tax, te ñun toxu tey dellu ci yërmande Yàlla. Ñu jàng Fatiha ak Salaatul Fatihi, eena may leen yool bi. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waaw, lii day dafa nekk sunna ci ñun, nekk sunna Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Maa ngi fàttaliku Baye Mbaye Niass radiyallahu anhu, bi mu génnee àddina, ziyaare bi mu njëkk a absenté, ziyaare dugub. Keroog Baye bi muy lal jotaay bi, moom la ubbee jotaay bi, ne maa ngi sàkku ci mbooloo mi ñëpp nañ jàng Fatiha. Am na koo xam ne moom ñoo na bokkoon lef mi, doon ci góor lool, Yàlla jëlee ko fi tey, ñu jàng Fatiha, ne may ko yool bi. Moo tax sunna soosu la ñuy jéem a topp ci suñ mbokk yi nga xam ne ñoom itam dawee nañ dellu ci yërmande Yàlla. Jotaay bii nag, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla delloosi na ko ci ñun, fekk ñu ngi ko tal, ñu ngi ko tal. Daan nañ ko bokk ak suñ beneen rakk Cheikh Ibrahim, dafa am ngant, woo nañ ko waaye dafa am ngant moo ko teree teew fii comme niñ ko daan defee. Naka noonu itam am na ñeneen ñoo xam ne suñuy doom yoo xam ne ñoom ñoo daan bokk li, ñoom it ñu ngi ci itte yi bés bi ñuy xaar. Waaye ñuy nuyu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi mi nga xam ne tey mooy kilifa xadara Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu njabootam yëpp, di nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan fuñ mën a nekk ci goxi àddina tey. Buñ ko nuyoo, nuyu nañ al imaam al akbar Cheikh Ahmad Tidiane, Mawlana Seydi Ali Cissé al Khalifa. Naka noonu ñu ngi nuyu itam al mutahaddis rasmi bi hadrati Cheikh Mouhamadoul Mahi Seydi Ali Cissé. Nuyu waa Medina yëpp nag. Ñoom ñooñu ñu tudd jotaay bi, ñoo moo ko daan bokk ñoom itam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu leen benn ngant gaar bañ teew ci comme niñ ko daan teewee. Rôle yi ñu ci daan joué, Yàlla jox leen kàttan ak man-man bañ mañ koo doxal niñ ko daan doxalee. Gannaaw loolu, ñu ngi ci woo njaboot gi yëpp, kër Alaaji Abdoulaye Niass yëpp. Buñ ne kër Alaaji Abdoulaye Niass, dégg nga, kër Cheikh Ibrahima ngi ci biir, kër Baye Khalifa ngi ci biir, Mboolem ku bàyyi ko ci Alaaji Abdoulaye rek yaa ngi ci biir, di ci oo mbokki taalibe yëpp, di ci oo jullit ñëpp fu ñu mën a ne, ndax oote bi oote lislaam la. Sama baay jàng na laaya ji léegi: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Yàlla ne yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, Baay bu ko daan firi dafay wax ne yéen ñi gëm Alquran, man la ko daan firi, yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Alquran, uyu leen oote bi Yàlla bi, bu ñu leen ooyee ci loo xam ne dafay jëm ci lu leen di dundal, mooy luy dundal seen roxo, lu leen di fàttali seen borom, alaaqa bi nga xam ne moo ne suñu diggante ak moom. Loolu dañ ko war di fàttaliku daay man, te niñ koy fàttalikoo mooy jaar ci ñi nga xam ne ñooñu transmettre daawa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te ki ci jiitu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla ñu wax nañu lu mu leen indil jàpp leen ko, lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Wa ma aataakum rasulu fa xuzuhu, lu ñu Yàlla wax, wa ma nahaakum anhu fantahu, lu mu leen tere na ngeen day. Lañ fay fàttaliku nag mooy risaala boobu nga xam ne indi na ko, mu jaar ci ay saxaabaam, jaar ci ay xulafaam, jaar ci ñooñu, jaar ci ñooñu, dégg nga, ci borom xam-xam bi ba mu agsi ci ñun. Dégg nga, kii tey, ki nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku tey, di Hadj Mouhamed Zeynabou, doon kàngam, doon borom xam-xam boo xam ne borom xam-xam yëpp ñoo ko ko seedeel, ñim jamonoanteet ci mboolem këri diine yi ci réew mi nag, ñi bokk tariqa ak ñi bokk tariqa yëpp. Te balaa ko ñoo seedeel kër baayam ci boppam, nga xam ne ay ñoom ñëpp ay kàngam lañ, ay elimaan lañ, ay waliyu Yàlla lañ, ay borom xam-xam lañ, ñoo ko seedeel xam-xam. Amul ci ñoom kenn lu dul talal nga sa baaraam wax ne nangul nga ko ne borom xam-xam la. Baay li mu wax ci moom, yéen a ngi koy dégg ci kaset yi, yéen a ngi koy dégg ci kaset yi. Mu doon borom xam-xam, doon waliyu Yàlla, liggéeyal lislaam, liggéeyal tariqa tijaan, liggéeyal baayam ba mu gërëm ko, liggéeyal alfayda al ibrahimiya, nekk secrétaire baayam lu ëpp 30 at yoo xam ne mooy tontu borom xam-xam yi, wax ak baayam. Dégg nga, ñi indi way moo leen mooy way delloo leen, ñi bind mooy bind delloo leen, bu dee lettre la ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Dégg nga, loolu ci la nekk ak mook baayam ba baayam xëy bàyyi koo fi, gërëm ko gannaaw ab diit. Dégg nga, mbokkam di xaritam di doomi ndeyam di doomi baayam di Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, nga xam ne ñoom ñi du ñaari jëmm, benn jëmm lañ. Te Maam Alaaji moo doxalee noonu, moo leen boole woon ñoom ñaar. Te moom baay moo ñu wax ci làmmiñam ne man sama ndey Zeynabu Caam la ma suma baay séddoon, moo ma yar. Dégg nga, am na fu mu bind ne moo ma daan boot, du secret, daf ko bind ci xalimaam, ñi gis nañ ko. Man yéex naa xam sax ne Astu Jànq mooy suma yaay. Maam Alaaji moo bëggoon seen ak booloo noonu ak seen ak àndoo noonu. Bi mu demee ba tollu ci, dégg nga, war a am soxna, dégg nga, ci néeg yaayam, néeg Zeynabu Caam, ci la ko baay tànnalee, ci la ko Maam Alaaji tànnalee soxna, mooy Asta Daawud bi nga xam ne moo jur, dégg nga, Fatmata Zahra bi nga xam ne mooy taawu Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Moo ñu wax loolu moom baay ci làmmiñam, ne ñu suñ baay ñun daf ñoo yar ci ne rakk dafay topp mag, mag dafay yërëm rakk, mooy lim bind ci wasiya bi. Fekk boobu am na lu xewoon loo xam ne moo taxoon sax moo dugg, moo dajale ñu wax ñu loolu. Ne ñu waaye da ngeen ma fekk ma xat ci jamono, moo tax mënu ma leen a jaarale ci yar boobu. Dégg nga, waaye li ma bëgg ngeen xam daal mooy ñun suñ baay yar boobu ci la ñu yar. Am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo foogoon ne man Alaaji mooy suma doomi ndey. Bi mu génnee àddina sax, lettre yi ma bind, ñu ngi lay jaale sa doomi ndey ji, la ci ñu bëri wax. Kooku bi Cheikh Ibrahim ooteem bii, dafa sànni loolu yëpp, magel geeg, xam-xam beeg, bokk geeg, loolu yëpp daf ko woon gannaaw, dégg nga, jox ko loxo, ànd ak moom, dégg nga, den défenseur bu mag ci fayda bi. Lim bind ngi fi ñu di ko gis, lim wax ci moom ci Cheikh Ibrahim mi ngi fi ñu di ko gis. Xoolut bokk baay gi ak nangam nangam nangam, waaye beneen bët la doon xoolee Cheikh Ibrahim bu bokkul ak bokk gi ak nangam ak nangam nangam. Mu doon waliyu Yàlla woo xam ne waliyu kaamil la. Cheikh Ibrahim wax na ci beneen mbindam ne moom feeñuwaay la ci feeñuwaayu Cheikh Ahmad Tidiane yi, fu mu teg tànkam Yàlla dana ko barkeel. Alhamdulilah, kër Yoro gi ñu jëm, fa la doon dund, fa la nokki, fa la def léppam daanaka ci daawa bi. Démb rek daam ña nga may woon beneen lettre bu mu bind Baye Mat Thiam, moom Alaaji, di ko ci wax ne ko man suma mbir lépp Yàllaa ko méngoo, moo tax képp ku ma liggéeyal Yàlla, Yàllaay méngoo fay la. Lii ñuy def nii ci buntab liggéeyal ko la. Bon, ñu ngi yaakaar ne incha Allahu taala lañ fay def, nga xam ne feeñal ay liggéeyam la, xememloo nit ñi itam bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi Ak bëgg Cheikh Tidiane ak bëgg Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, loolu rek moo ñu fay dajale. De fàttaliku nit ñu baax ñi, fàttaliku seeni jaar-jaar, dégg nga, ba ñeneen roy ko, ñeneen roy ko. Àddina, Baay dafay wax mu ne doomu aadama, mu ne Yàllaa ko bind ci roy. Benn mu roy lu baax rek wala mu roy safaan. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñun nag soo gisee ñuy dajee di waxtaan ci ku mel ni Hadj Mouhamed Zeynabou mii, pour jéem a roy lu baax la. Te sëriñ si ñoom ñoo wax ne man saxat wilayatuhu wajabat xidmatuhu. Te kenn amul sikk ci ne am na ñoo xam man sabatet, waaye man gis naa moom Alaaji fu mu bind moom man saxat la wax, man saxat wilayatuhu wajabat xidmatuhu. Mu ne képp koo xam ne wilaya wér na, mu ne liggéeyal ko lu war la. Te moom kenn amul sikk ci ne waliyu la woo xam ne wilaayam sax na, wér na. Te loolu Cheikh Ibrahim wax na ko. Yaa ngi ne ngay gis mu ngi wax ci même lettre boobu mu bindoon maam Alsaan Njaay, mu ngay wax ci biir ne gannaaw bu mu ko digalee yi mu ko digalee ba pare, ne ko, dégg nga, Hadj Mouhamed Zeynabou sa jaar boobu na nga jàppal ci moom, dégg nga, bu ko defee nga jëriñu, taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak yow itam jëriñu, ne xawma ci kemam, dégg nga, aarif bu mel ni moom. Laa aarifa min amsaalihi aarifan siwaahu. Xawma ci kemam, dégg nga, ku xam Yàlla comme moom, wala ku xam Yàlla ku mel ni moom. Xaajul Misri laaj na ma ko ne ma lu Baay jublu ci loolu, ma ne ko xaw ma ko. Moo ko wax daal, waaye xaw ma lu mu ci jublu, wax dëgg Yàlla. Su ko defee nag, ku mel noonu la Yàlla séddalee Kër Yoro, moom mooy seen cër, dégg nga, mooy seen cër ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Am fu ko Cheikh Ibrahima tegoon, te fa ko Cheikh Ibrahima tegoon foofu la teg Kër Yoro. Dégg ngeen, moom na ne Kër Yoro moo ko téyel boppam, moom Baay, bàyyi ko kenn. Ba Cheikh Ibrahim fanaan fa ay yooni yoon lu bari. Waaw, fanaan fa ay yoon yu bari. Wax nañ ma ne ma bi muy ubbi jumaa ji, dégg nga, Baay am na fa ñaari fan bi ñu ubbi jumaa ji, gannaaw ubbi jumaa ji itam am na fa yeneen ñaari fan. Am na, daan na fa ñëw yeneen i kii di fa fanaan. Ba sax am na fu mu nett, fu mu bind moom ne deuxième guerre mondiale, dégg nga, génn gént goo xam ne mu ne foofu la ko géntee ci Kër Yoro, keroog fa la fanaan. Yooyu yëpp di ay cër yoo xam ne Yàlla leen ko jox ci Kër Yoro. Su ko defee ngeen xam li leen Yàlla may ne du cër bu ndaw ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ci Alaaji Abdoulaye njëkk Cheikh Ibrahim, mu bokkoon, Maam Alaaji bokkoon ci dëkk yim gën a fonk, Baay ñëw, dégg nga, naka noonu Hadj Mouhamed Zeynabou naka noonu. Bon daal Kër Yoro googu ci la ñuy oo mbokk yëpp, ñu di fa dajee incha Allah ngir fàttaliku ante ci Yàlla, beesalaat bokk gi, incha Allahu taala. Édition yi passé yëpp, Yàlla wan nañu ci karaama, wan nañu ci ngëneel. Yàlla na ko bii raw, Yàlla na ko bii raw. Mbooloo mi ñëw, ñoom ñëpp Yàlla ñu aussi ci jàmm, dellu ci jàmm, te bépp aaju bu fa nit indi, Yàlla na ko Yàlla faj ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, ci barke Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ñu ngi dëgmal nawet, Yàlla na Yàlla may ñu nawet bu barke, Yàlla na Yàlla may ñu nawet bu barke, Yàlla may ñu ndoxam jàmm, Yàlla may ñu ndoxam jàmm. Yàlla nawet bii ñu génn, wax dëgg Yàlla, Yàlla maye na ci ngóobeef gu rafet. Xanaa daal am na lu ci sooxe ci mujj gi, waaye loolu ñu ngi ñaan bii ñëw nii Yàlla musal ci lu mel noonu. Yàlla nañu Yàlla musal ci lu mel noonu. Lépp lu ñu ci góob, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla ànd ak njëriñ, yaa Rabbi. Yàlla na Yàlla aar mbooloo mi, Yàlla na Yàlla aar mbooloo mi, Yàlla na Yàlla aar mbooloo mi, Yàlla nañu Yàlla wattu, wattu suñu njaboot, defal ñu jàmm. Comme niñ ko waxee, dégg ngeen oote bi ñu oo ñëpp, ñu oo ñëpp. Yaakaar nañ ne dégg nañ oote bi te dinañ uyu si, ndax ci Yàlla rek lañ leen oo. Bu ñuy uyu si it, uyu si wuñu ñun, Yàlla la ñuy uyu si, incha Allahu taala. Te loolu ton rek ci nekk. Ñi ñu wax ci pare yi, dañoo lañ ko tuddee, muy Baye Ngari, Alaaji Ngari, Ngari Diouf, ma xam ko lool, xam taxawaayam moom ak ay bokkam yëpp, seen taxawaay ci Alaaji Abdoulaye Niass démb, ci Hadj Mouhamed Zeynabou, ci Cheikh Ibrahim. Ma xam seen taxawaay ak seen góorgóorlu ak seen itte ak seen bëgg Yàlla, bëgg ñooñ Yàlla, te boo ba léegi tegguwuñ seen tànk fañ ko tegoon. Loolu moo tax muy kenn ci magi Kër Yoro yi, di borom dëkk ba, njabootam, dégg nga, kàddu dëkk bi nekk ci seen loxo tey, moo tax ñu tànn ko, jox ko bés bi muy lu moom. Ñu ngi gërëm waa dëkk ba yëpp nag, di gërëm waa dëkk ba yëpp, rawatina ñoom Cheikh Mahamadul Aqiba itam, niñ ko waxee, doomi Cheikh Ibrahim la, waaye doomi Hadj Mouhamed Zeynabou la, jarbaatam la. Baay sax bi muy way ñi doomam yi, ñenn ci ñoom Cheikh Mouhamadou Nazir moo ci mag, ci moom la dalee. Bi mu agsee ci Aqibu, daf ko ne, Mouhamadou Aqibu ne ko: "Shammir wanhadan fa mislu xaalika zamanu anhu dan." Ne ko: Aqibu, yow day buural bu baax a baax a baax te wagu, ndax ku mel ni sa nijaay Hadj Mouhamad Zeynabu, jamono lottu na ci indiwaat ku mel ni moom. Kooku, gis ngeen ni mu fonkee woon Kër Yoro, ni mu fonkee woon bés bii. Te Fatimatu Zahra mi magam, noonu la meloon. Bi jàppee édition bu njëkk bi, fekk na sax yaramam neexut, waaye daf ne foog mu ñëw nag, foog mu ñëw. Seen yaay noonu la meloon, sama bàjjan Asa Daawud, min na Kër Yoro yool, ñëw na fa ay yoon, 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 di fa fekk si Alaaji. Su ko defee, Aqibu, loolu ñu ko jox cëram la, moo ko moom. Njabootam a ngi fi. Mouhamadul Moustapha ma nga Paris, mooy seen mag ñoom ñëpp. Mbir maa ngi noonu, seen mbir la. Ki moom xaddamam, ñoom Banga Gisee ak ñoom Cheikh Thiaw ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen xamal ne leen bés bi seen bés la. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu dem ci jàmm, dellusi ci jàmm. Ñu ngi gërëm nag waa Kër Yoro, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, te di leen jéggalu ci xat-xat biñ ko jàpp. Période bi ñu ko jàppee, dara waralu ko lu mooy dafa amoon pression yi moo bëri ci xew-xew yi, tegaloo, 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 ñuy seet diggante boo xam ne dana xaw a xaf tuuti, nga xam ne nit ñi danañ mën a, waaye ba léegi sax taxul mu kii. Waaye incha Allahu taala, bu ren bi jàllee, danañ seet date boo xam ne du dana sori lool ba date bi ñu ko jàppee ren, nga xam ne du fekk ngeen nekk ci xat-xati waajaayu, dégg nga, jëm ci tool yi, bu ko booleeg waajaayu ziyaara bi, loolu yëpp dafay métti, xam nañ ko. Ñu ngi leen ci jégalu bu baax, di leen ci yërëm, incha Allahu taala, te yoo xam ne danañ ko bàyyi xel, date bi ñu koy jàpp dafay fekk, incha Allah, yéen ñëpp da ngeen ko mën a préparer, préparation boo xam ne du ànd ak coono ak bakkan. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Gis nañ seen itte, gis nañ seen mbëggeel, gis nañ seen yëngatu. Loolu daal mooy liñ ci doon wax. Di ñaanal nag mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci di ci yëngatu. Yàlla moom xam na kuy jëf, te moom nee na moom du sànk mukk jëf. Inna Allaha la yudii'u ajra man ahsana amalan. Loolu la wax. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Ñi bokkoon ak ñun jotaay bi, amoon ci taxawaay mooy imaamu Kër Yoro, imaam Mouhamed Niass, ñu di ko wax Amad Jimba. Yaramam dafa sutaate, ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke bés bi, Yàlla fëgg boppam, Yàlla may ko wér, Yàlla defal ko jàmm, delloosi ko ci mbooloo mi. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Naka noonu itam suñu mbokk, suñu doomi baay, suñu doomu ndey, suñu xarit Cheikh Mahamad Khoureychi, moom itam, bés bi ku ne xam na ne moom genn wàllam Kër Yoro la, wax dëgg Yàlla, genn wàllam Kër Yoro la. Moom it bés bi am na ci taxawaay bu rëy, am na ci cër bu rëy. Moom it jarul sax ñu di ko ci woo, ndax nit li nga moom kenn du la ci woo, waaye daal ñu ngi ko koy fàttali, ñu ngi ko koy fàttali. Nazir Seck mi ñuy wax ne, dégg nga, mi nekk invité d'honneur bi, wax nañ yaayam Aïssatou Diop. Aïssatou Diop, maa ngi am doomi, mën naa wax ne doomi ndey la ci man, ndax Baye Teem, Teem Diop, ñaareelam rakki Maam Taala la woon. Kooku mook Maam Taala ñoo bokk benn ndey ak benn baay, moo topp ci Maam Taala. Soxna Baye Teem la woon. Baye Teem am na moom ay doom yu góor. Ku ñuy wax Alaaji Mahamad Zeynabu, moo mag man mii, dafa gaañu, waaye bàyyi na fi ay doom. Ak ku ñu doon wax Malle, moom itam dafa gaañu. Seen mag, suñ mag ñun ñëpp, Awa Diop, Adja Awa Diop, mu nga Poroxaan, mu nga Poroxaan. Doomu Maam Taala boobu, rakki Maam Taala boobu moo ko jur. Mu bokk ak Aïssatou Diop mii di yaay Cheikh Nazir, mu bokk ak moom benn baay, Baye Teem Diop jur leen. Maamam bi ci Sëñ Amadou Fall itam, ñooñu itam, ku ne xam na liñ doonoon ci Alaaji Mahamad Zeynabu. Alaaji Mahamad Zeynabu moo leen jël, dégg nga, jébbal leen Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Ni mu jébbalee Baye Teem, dégg nga, Cheikh Ibrahim, noonu la jëlee Baye Birane ak Baye Amadou Fall. Loolu daal mooy wax ji. Bon, sotti ci ak def ci la. Ñun ñëpp ñoo bokk lépp, ñoo ko bokk démb, ñoo ko bokk tey. Te Yàlla moo ñu sant ñu rafetal. Wa ahsinu la ñu wax. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ñu ngi yaakaar Yàlla boole ñu ci muhsinuuna yi. Waaw, Yàlla boole ñu ci. Moo tax yi ñuy def nii yëpp, ñu di ko def, di gestu démb, di xeeñtu kóllëre yi, di ko jokk.
Te wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum la Yàlla wax, na ngeen jokk leen, matal leen sama kóllëre ba matal seen kóllëre. Bëgg nañ mu matal suñ kóllëre, moo tax ñu ngi jéem a matal kóllëre gi. Loolu daal lañ ne woon nañ ko ci sànni ci gàttal. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Kullu aam wa antum bi xeer. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf. Mu ngi noonu mbokk yi, kon appel baa ngi noonu. Dégg ngeen kàddu yi fi jib yëpp, commencé ko ci alquran ji ak Cheikh Baye Alhaaji, waaye ñëw ci chef de village bu Kër Yoro, Papa Serigne Aliou, ñëw ci Seydi Arabi Sall, macha Allah, Cheikh Mouhamed Lamine Thiam, waaye ñëw ci kilifa gi. Daanaka mën naa wax ne defal nañu fi waxtaan bu am am solo boo xam ne doy na yóbbal ci képp ku bëgg loo yóbbaale, waaye doy na tam ndollal ci kuy ut ndollal. Déggee nañ ci ne bés bi daal, ku bëgg njégalum Yàlla, ku bëgg mbaalum Yàlla, ku bëgg koomtal, demal, ndax kiñ koy defal waliyu la, te ak wilaayatum sax na bu yàgg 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 yàgg. Ndax maam Alhaji Abdoulaye Niass, ba muy ñaan Yàlla, Yàlla may ko njaboot gu barke, ca biir njaboot googu Cheikh Alhaji Mohamed Zeynabou kenn la ca, te alaama la. Ñu parrainé ko nag ren Cheikh Mahamadul Aqib, borom noppi ga, wilaaya gu rëy ga, jarbaatu Cheikh Alhaji Mohamed Zeynab bi nga xam ne ku bëgg Kër Yoro la, comme ni ngeen ko waxee. Xamoon nañ ne at yi ñu ko jàpp yaramam neexut, waaye wane nekk modèle ak référence ci bëgg mbokk taxoon na bu bés ba jotee mu ñëw indu si ba jamono dellum jot mu dem. Loolu képp kuy roy ci bëgg mbokk war nga koo jàngee ci moom. Waaye ñu parrainé ko Alhaji Ngari Diouf. Alhaji Ngari Diouf nag, kooku jàmbaar la, kooku symbole la ci liberté. Liberté. Ñu ngi fàttaliku am na chef de canton bu mos a ne suñ gox yooyu sonal nit ñi lool. Ba mu ko sàppee keroog, ba mu ko poñee dóor ko, keroog la may nit ñi jàmm. Pour wan la ne mbër la moo xam ne ku jàmbaaram la, waaye ku mën a xeexal liberté la. Ku ki ngeen tuddee bés bi ku doy doy waar la, te liggéeyal na Cheikh Ibrahim, te góor gi xam na li muy wax ci alalam, bàyyi ko benn yoon. Kon bés bi bésam la. Loolu incha Allah buñ ca eggee, ña ca war a wax danañ ci wax. Invité d'honneur bi muy Cheikh Mohamed Nasir Seck. Dama ne Maam Tem Diop moo jur yaayam Adja Astu Diop. Adja Astu Diop, looloo ko boole ci yëf yi. Ñu ngi fàttaliku tam tey ñaanal jëmm joo xam ne kenn du ko fàtte ci bés bi. Ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla yëkkati, may ko wér, muy imam Ahmed Jimba Niass. Moom tam daaw programme bi moom ñun ñoo ko bokkoon. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na ko Yàlla may wér, Yàlla delloosi ko ci sagoom ba mu àndaat ak ñun ci bés bi. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, xaar leen ñu incha Allah ci Média de la Fayda CMF en direct, 11, ñëpp dañ koy live fële ci Kër Yoro, bu ko kenn raté. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم إني أسألك إياك ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير، بل إني لك فقير، وكل ما أنزلته فله انتهاء يبقى بعده الفقر. ربي إني لك فقير، كما يكفي الفضل عن العفو والعفو عن المغفرة والمغفرة عن الإحسان والكرم الجم الذي لا انقطاع له أبدا، كل ما سواك لا يغني عنك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين يا خير الرازقين. وصل وسلم على سيدنا محمد، واقبلنا وأقبل إلينا بوجهك وأدم علينا سترك وعافيتك وعطاياك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. كم أبرأت وصبا بالأمس راحته أطاقت أربا من ربقة اللوام. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا، والله حافظنا من كل منتقم. ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأسد في آجامها تجم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نصر من الله وفتح قريب، نصر من الله وفتح قريب.
Abonné leen ci seen chaîne YouTube bi di Top Info TV Sénégal ngir ngeen mën di am bépp information. Top Info, information à chaud et en temps réel. Votre satisfaction, notre priorité.